Si yi ñuy jug ni bu doon jamonoy Macky Sall, kon Guy Marius Sagna takk na rajo yi ba commencé yaasal jalaal yi, kenn du dégg. Est-ce que dégg nga baax na expliqué? Léegi man dama xamal laa bëgg man mu leer ci bopp sénégalais ñu xam ko, syndicaliste yi taxaw di xeex.
Macky Sall moo gën Ousmane Sonko ak Diomaye, ndax li nga xam ne moom la Macky Sall bañoon, ñi nga xam ne mooy Ousmane Sonko ak Diomaye, bi ñu ñëwee dañ koo nangu ci réew mi. Du sama wax, waxi Abdou Karim Gueye la, ndax nee na tey jii kat bu démb doon tey, kii di Abdou Karim Gueye jàppale Macky Sall moo koy gën a jàppale Diomaye mii ak Sonko, parce que dañoo trahir lii di askan wi. Abonné, like, partage, ñu digtal Abdou Karim Gueye di ñëwaat.
Sénégal yëpp seede. Man ab non, waaye bàyyi si bu dugg foofu amu numéro, c'est-à-dire déglu bu baax ma expliqué la.
Doo ko dagg yónnee ko ko, xanaa amatoo numéro.
Damaa bëgg ngeen daggal ma li ngeen joxal ma ko Ousmane Sonko. Seydina Ousmane Sonko mu sell bi, sëriñ bi. Man Abdou Karim Gueye, ma ne damaa bëgg nga dégg bu baax li ma lay wax, nga fàttali ko bu baax a baax. Bi ñu toogee def live, ma laaj la, vidéo yaa ngi fi, lan nga xalaat ci fonds politique caisse noire? Mu ne ma caisse noire pour moom dafa xaram. Li tax mu ne dafa xaram, mu développé ko. Xam nga boo indee xaram rek, dugal nga religion, dugal nga ay vertu. Nous sommes des musulmans. Indi nga Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nga xam ne man mooy sama lépp, man j'adore kooku, mooy sama lépp. Bi mu waxee loolu, ñun ci lañ toog ci suuf, ñu ne voilà, voilà l'homme politique bi ñu doon wër nag. Kii nag waajaa ngi nag, kii nag moom diine lay indi, moom ñu jox ko lépp. Mu ne dafa xaram, dindiwul fonds politique, waxu si ba tey. Beneen bi ñu wax ci wàllu homosexualité, Ousmane Sonko taxaw, moo taxaw ci homosexualité bi ne ñun bu ñu faloo dañuy criminaliser homosexualité.
Yaa ngi koy xaar mu tontu ci à l'Assemblée nationale.
Ousmane Sonko ko wax bi ñuy def manifestation homosexualité ànd sàmm jikko yi. Ousmane Sonko dafa ñëw ba ci manifestation yi, vidéo yaa ngi fii, dem leen tapé Abdou Karim Gueye nga xool. Am na foo xam damaa ñëw ba ci moom ci manifestation bi, ah filmé ko nii, daal di ko selfie. Xam nga nettali moom loolu seede baaxul. Ma selfie ko ne ko président, non à l'homosexualité. Mu ne woy di nga ko fi nangu de, non à l'homosexualité.
Ah, mooy vidéo boobu ma gisoon 10 000 problème.
Jour boobu non, beneen bi avant boobu, boo tapé xoola, boo tapé di ko gis ci internet bi, sama chaîne YouTube la nekk, Abdou Karim Gueye.
Mais ba 10 000 problème, mais Karim, foofu bu ñu tax am na expression faciale boo wane bu doy waar.
Non, xaaral xaaral, li ma dafa am solo penn dimbali ma rek penn mun ma syndicaliste yi si yi ñuy jug ni bu doon jamonoy Macky Sall, kon Guy Marius Sagna takk na rajo yi ba commencé yaasal jalaal yi, kenn du dégg. Est-ce que dégg nga baax na expliqué? Léegi man dama xamal laa bëgg man mu leer ci bopp sénégalais ñu xam ko. Syndicaliste yi taxaw di xeex, man damay wax ñoom ñëpp, képp ku ñu licencié, ñun en tant que nitu dëgg, ñun mouvement nitu dëgg, comme ni ñu ci nekkee woon démb, li tax damay wax njëriñu li tax ñu ne du ñu ànd ak état. Kon ñun ni ñu ci nekkee woon démb, taxaw di défendre askan wi, di xeexal askan wi, ku fi am CDI ñu dàq la, ñu ngi lay woo, contacter ñu. Képp koo xamante ni syndicaliste nga buy dëgëral, boo ñu ngi lay woo, boo leen def conférence parce que wala lu ngeen di def, ñun ibbi na leen suñuy porte. Ci liñ fi nekkoon démb, ñun ñu ngi fi ba tey, changé wuñu. On sera derrière vous. Nañ bàyyi borom CDI ñuy dàq, teguñu ko fenn. Yow da nga ni wàññi woo salaire fonctionnaire yi ba pare nga dàq. Dàq moo gën a garaaw wàññi ay salaire. Après di làqatu ci ginnaaw ay non, ñun dàquñu ñëpp, dafa am ñoo xamante ni gars yi dañu jël dugg, mais loolu dafa mën a nekk ñëpp. Am na ñu bëri ñuy wax ñoo xam ñu ngi leen di gis ñuy expliquer di wax def nañ 20 ans ci entreprise, après ñu xëy rek dàq leen ci benn société, ñu dàq leen. Non, parce que vos directeurs sont en train de encaisser xaalis bu bëree bëree bëri. Ñun ñi ngi fi, on a été toujours là, te ñoom xam nañ ko ñoom, te ñun yàgg nañ ànd ak ñoom. Kon ñoom xam nañ ñun fi ñu détermination bi ñu am ci combat bi, te démb ak tey dara changé wul, ndax kenn joxuñu lu ñu jëndee mburu. Est-ce que dégg baax na expliqué? Dañoo bëgg Sénégalais yi comprendre ni képp ku ñu dàq ku am CDI, nit dëgg mi ngi lay woo. Képp koo xamante ni syndicaliste nga, ñun ñi ngi sa ginnaaw, ñi ngi ànd ak yow, te loo leen def ñun ñi ngi taxaw soutenir leen. Te incha allahu rabbi, lépp loo xam ne dal na, moo xam travailleur boo mën a doon, moo xam secteur boo mën a nekk, ñoom ñoo ñu promettoon ne Sénégal day mucc ayib, que du ñu am jafe-jafe yu ñu am ni
Kon daal rôle bi Guy Marius Sagna doon joué, yéen da ngeen ko fas yéene joué ba mat.
fas yéene loolu. Ñun loolu Guy Marius Sagna moo ñu ci fekk. Kon yow xamul loolu, yow moo ñu ci fekk. Dama non, moom moo ñu ci fekk, moom moo bàyyi yoonam, ñun ñu nekk fi ne ko. Dama sax dama gëm ni peut-être loolu du woon yoonam, dafa doon jaar, doon am lu noonu lijjanti rek quoi, te wane na ko. Mais la seule chose bi ma bëgg expliquer rek mooy ñu comprendre ne l'activisme mi ngi am ba tey, représentativité bi ngeen doon am yaakaar mi ngi am ba tey, te ñun ci loolu lañ nekk ba tey. Te képp koo xam ne bëgg nga taxaw, ñun dañuy ànd ñun ñëpp jàkkaarloog état du Sénégal. Te ku ñu dàq da nga am droit manifester. Maa ngi dégg ñu attaqué syndicalistes yi. Ku ñu dàq da nga am droit manifester. Ku ñu dàq, syndicalistes yi dañu am droit génn manifester. Ku ñu laal sa salaire am nga droit manifester. C'est le minimum, c'est le minimum. Et puis il ose taxaw nekk ci média yi, nekk ci internet bi, di saaga ay nit wala di leen clash parce que ay syndicalistes ñoo jug. Te ñoom ñu waroon nekk à la place des syndicalistes ci jamono bi nga xam ni gars yi romboon nañ sax syndicalistes ci vitesse bi ñu doon daw. Il faut arrêter. Yow ñu ngi jooy naan yaa ngi fay ko 3 millions presque. Yow ñu ngi kaas naan kenn war leen woon jëndal oto. Sénégal amul doole boobu. Ñu ngi wax ni yéen war leen lekk ay fonds politique. Ñu ngi kaas train de vie bi ngeen di dund. Ñu koy wax bare gu ñu ay nit di jooy, ñu leen di dàq seen bërëb, nga war leen xeexal, nga taxaw di leen attaquer. Mais fan la Sénégal jëm ak lan moo xew? Qu'est-ce qui s'est passé entre temps? Qu'est-ce qui s'est passé entre temps? Dama am répondre loo xam ne vraiment il faut ma répondre ko. Gars yi wax ay non, Karim dafay défendre Macky Sall, Karim, mais man aw ma problème ak Macky Sall, aw ma problème ak Ousmane Sonko.
Amu problème ak Guy Marius Sagna. Déggoo benn yoon may la Macky Sall bii dafa rëy, xam nga daf ñu war a ci da nga dégg moo xaw da nga dégg mooy Ousmane Sonko leel bi moo xóot moo tax amu seen amu ñoom problème. Man xam lan laa nekk di wax, man damay nekk di wax Sénégal bi ma bokkoon ak ñoom Ousmane Sonko, Macky Sall bi ma doon jàkkaarlool, Macky Sall bi ma gëmoon ni ni mu yoree Sénégal baaxul, ma jàkkaarloog moom xeex ak moom. Mais moom au moins am na subvention boo xamante ni ñafe woon na ko, nangu ko, FMI di ko forcé, Macky Sall bañ ko, nee na man du ma lever subvention yi, du ma dindi subvention bi nekk ci ndox bi ak courant bi, du ma dindi subvention bi nekk ci dund bi. Ñu ne ko lu tax?
Al Amin Lo nee na lu ni mel dinañ ko dindi.
Waaw, moom laa la wax nii.
Oui.
Mais Macky Sall bu fekkee ni moom amoon na acquis boobu, mu ne moom du dindi subvention yi, FMI di ko forcé mu bañ, ne du ko def, di naxanteeg FMI, di teg di toj ay bopp jana xam di përier di wëndeelu, fexe ba marché salaire mu géré ko lu mën a am. Bu fekkoon dafa sàcc alal sax la ñuy wax, bu fekkoon dafa sàcc, dafa dem uti ji lijjanti ci alal ju mu sàcc, te la muy sàcc da nga xam ne moo tax ñu war leen teg ci li ñu wax ñoom. Mais loolu moom jël na ci gérer sénégalais ba nga xamante ni kenn wàññiwul seen salaire, gérer ci sénégalais ba xam ne du di subventionné sénégalais, di subventionné seen courant, di subventionné seen ndox, licencié wuñu ay kii ay sénégalais, licencié wuñu ko, licencié wuñu ay travailleurs.
Karim, bu démb doon tey.
Non, xaaral ma daaneel, parce que dafa wax ñoom soo ko daaneelulee ñoom ils vont en profiter, parce que dama gis ñuy wax naan ay non kii, xam nga dañu mën manipulation, ay non day jàpp moom moo xeexoon Macky Sall, waaye léegi kii man xeexuma Macky Sall, man xam laa doon xeex anti système laa. Ñii ba ñu ñëwee na ñoom ci système bi lañ nekk ba tey changé wuñu système bi, ci laa jàkkaarloog ñoom, man anti système laa. Man dama gëm ni Sénégal li koy développé ça sera une révolution. Mais déglu bu baax, moom moo bëgg souligner Sénégalais ñoom.
Ayca.
Je ne suis pas contre Macky Sall, je ne suis pas contre Sonko. Askanu Sénégal laa àndal. Ku nekkul ci li ma gëm damay taxaw ne li nga nekk ànduma si, ci ay argument yu wóor. Bu ñu def ay manipulation du jëm a dox si maayu nit ñi. Dama ne Macky Sall ak li ñu koy yàq yëpp ak quoi qu'on puisse dire moo tane ñii. Man maa ko wax, man Abdou Karim maa ko wax nii, da jàkkaarloo yéen wax leen ko, parce que moom au moins bi ko FMI di teg pression ne ko na dindi subvention yi mu def ci courant bi ak subvention yi ñu def ci ndox bi, dafa bañ mais du ko def. Mais ñoom dañoo ñëw ñii septembre lañ ne FMI loo wax ñoom ne loo FMI wax ñu ne ko waaw dëgg la kay, yoo koy jox ñu rek, waaw yow loo ñu joxe rek baax na, duñ leen ko wax. Macky Sall boru 18 000 milliards, loolu la ko Cour des comptes wax, boru 18 000 milliards la fi bàyyi. Dañ ne 12 ans yi mu fi def, chaque année Macky Sall 1000 milliards la doon leb, 12 ans yi 12 000 milliards la. Mais ñoom 9 mois lañ fi def, 10 mois lañ fi def, ñu ngi dugg ci un an, ñu ngi ci 9 000 milliards. Kon ñoom weer bu ne 1000 milliards la. Macky Sall weer bu ne, année bu ne kii 1000 milliards, ñoom weer bu ne 1000 milliards. Est-ce que xool nga li ma lay wax yow? Léegi kon ñoom comme kii moo fi bàyyi boru 18 000 milliards, ñoom boru ñaata lañu fa ndara bàyyi? Ñoom ñi nga xam defaguñu at yegg ci 9 000 milliards, kii def 12 ans def 12 000 milliards. C'est que peut-être il faut ñu bàyyi nax yi ñuy nax Sénégalais yi quoi. Man mënu moo fi nekk naan mu xeex Macky Sall, après ma ne non tey damay ànd ak Sonko, man nekk ma seen clan yooyu, dama ànd ak Sonko noonu tey damay ànd ak Macky Sall. Affaire ñaa man nekk, man je suis musulman, man am naa gàcce, vidéo yi dañ koy teg suba te dama xam fu mu may fekk. Lépp lu ma wax dama koy teg si li ma gëm. Damaa gëm ni ñii nii ñuy doxalee Sénégal nii, buñ ko waxante woon ak ñun duñu leen topp, te lii yëfi cuune la. Ndax Macky Sall au moins amoon na acquis, comprendre nga? Léegi yoon comme ñoom mënuñu def loolu, mais nii nañ démissionné.
Mais Karim, bu démb doon tey, ñu teg Macky Sall ay action am, teg Sonko ay action am, looy def?
Non, action.
Ginnaaw bi ñu digtalee li nga xam ne moom la Abdou Karim Gueye wax, muy Macky Sall moo gën ki nga xam ne moo di Sonko ak Diomaye. Kenn ku ne xam na ni Sonko ak Diomaye, kenn ku ne xam na ni li ñuy def ci réew mi nekk na lu doy waar, ay nit yu ñuy dàq, ay ñoo xamante ni nii dañoo nekk ñoo xamante ni nii ci askan wi dañ doon liggéey, yor seeni place daan liggéey. Ñi nga xam ne mooy Sonko ak Diomaye, bi ñu ñëwee dañ leen fee déjjati. Mu nekk loo xamante ni nii lu doy waar la, am ñoo xam nag dañ koy supporter. Ki nga xam nag moo di Abdou Karim Gueye moom am ay yóbbante yoo xam daf ko yóbbante kii di Sonko, nga xamante ni nee na bis bu ñëwee ensemble na fàttali ko live ba mu defoon ak Abdou Karim Gueye, doon wax naan lii di fonds politique dafa araam, ak li nga xamante ne nii moo di lii nga xamante ni mooy mbirum góor jigéen dañ koy woote criminaliser ko. Mu nekk loo xamante ni Abdou Karim Gueye mi ngi koy fàttali kii di Ousmane Sonko, du wax ni kat kii di Ousmane Sonko na respecté li nga xamante ni nii mooy lim jugoon li nga xam mooy Sénégalais yi, te moom pare na ba bépp koo xamante ni nii da nga daan liggéey fenn ñu dàq la, moom Abdou Karim Gueye taxaw na pour xeexal la. Ki nga xam nag moo di Guy Marius Sagna, Abdou Karim Gueye ñëw ci moom bu baax a baax a baax, dañoo xamal ni kii di Guy Marius Sagna dafa war li nga xam ne mooy askanu Sénégal, parce que ak Guy Marius Sagna daan xeexal li nga xam mooy Sénégal, bépp syndicaliste boo xamante dañ ko daan bokkatal. Tey jii kii di Macky Sall bu fekkoon ne mi ngi continuer di diriger réew mi, li nga xam moom la Ousmane Sonko def, kii di Guy Marius Sagna kon day taxaw dal ci kaw ki nga xamante ne nii mooy Ousmane Sonko bu baax a baax a baax, di ko wax ni ko kat lii nga xam moom nga bëgg a def duñ ko nangu tey, duñ ko nangu suba. Loolu la ki nga xam ni mooy Abdou Karim Gueye wax ki nga xam ni moo di Guy Marius Sagna. Mu nekk nag loo xamante ne ni lu doy waar la. Kii daal di Abdou Karim Gueye Wax na bu baax a baax a baax ci ki nga xamante ne ni moo di Guy Marius Sagna. Mu nekk nag loo xamante ne ni lu doy waar la. Ki nga xam ne mooy Abdou Karim Gueye ñëw dal ci kaw ki nga xamante ne ni moo di Guy Marius Sagna. État Sénégal nag nan lay def ba génn ci guute gi ak wër ndomba gi? Fi ñu toll nii lu bëri loo xam dañ koy def dañuy làmbatu, parce que boo xoolee réew mi nekkatul réew ma nga xam ni moom la fi Macky Sall bawoon. Donte que ñi ngi jiiñ ñi Macky Sall dafa bëri lu mu leb, mais li Macky Sall leb li muy bëri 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 bëri, Macky Sall kenn ku ne xam na ni am na benn côté boo xam daawu ko nangu. Daan na fexe courant bi di yomb, daan na fexe lii nga xamante ni nii courant bi di yomb bu baax a baax a baax, nit ñi di mën ci gis seen bopp, réew mi nekk ci loo xamante ne ni ñëw doole ji da ci gis boppam. Mooy ki nga xam ne dafa waxoon ñëw leen toog ñu liggéey li nga xam ne moo di suñu réew di Sénégal. Tey jii kat moom lañ jox li nga xam ne mooy Sénégal, mais dafa mel ni def ci télé te télé googu nga xam ne ak moom da ci def nekk loo xamante ni Sénégal yi mënuñoo d'accord ci loolu. Mu nekk loo xamante ni nag Abdou Karim Gueye yëkkati na ci ay kàddu yoo xamante ne ñu bëree bëri ñu ngi wax lii tax Abdou Karim Gueye yëkkati yi kàddu nekk na loo xamante ne ni lu doy waar la, parce que ki nga xamante ne nii moo di Macky Sall dafa nekk koo xamante ne nii Sénégalais yi fi ñu toll nii daal ñu ngi wax naan Macky Sall mais bu ñu ko fi bàyyiloon mooy li ñu gënal, wala bu ñu ko fi indiwaatoon moo nekk li nga xamante ne nii moo gën. Est-ce que tey jii ñi nga xamante ne nii wooteeloon nañ nguur gi pare di ko réccu ëpput ñi nga xamante ne nii ñoo ko wooteelatoon, wala tey jii bu élection yi nekkaatoon suba suba nguur gi dina gagné? Dinañ ci xam dara, ndax 2029 yaakaar naa ni li ci des bëreetut, te Sénégalais yi fi ñu toll nii yaakaar naa lépp loo leen def te xaaral ko ba 2029 dinañ ko faj, parce que ñu xam li ñuy def la, ñu xam li nga xamante ne nii mooy li man nag jàpp naa ne état bi pour ñu ñëwaat li nga xamante ni nii mooy yoon moom weesoo gut, parce que dañuy doog a toog rek. Kon di leen wax abonné leen tey, like tey partagé, dinañ ñëwaat ak yéen ci yeneeni vidéo incha Allah.